Waaye ko tabax kër gi jëm na, ko tabax kër gi daa jub. Kër boo koy tabax nga fiy bàyyi garab yi, garab yi nga fiy bàyyi. Waaw, ndax mu am ker quoi. Waaye kër gi ba amul benn ker. Isa te néegi daa tàng quoi.
Waaw tante, yow na nga mooy mbala wala lu mu demee nii? Ah, heure bi ngay tànn ceeb, man pour man yaa ngi wëlbati sax ay waaj a jàkk. Heure bi mu toll tante, góor gi métti na de.
Waaye yow, kon boobu ba léegi yow yaa ngi si dus bi. Yow sa suba nga duggoon si dus bi ba léegi. Waaye yow, lan moo la jot? Kër gi yëpp xeeñal nga ko.
Waaye tante, kii boo xamante ne lu mu xëttee, ah, kopp fonde la xëttee, teg si mburu ak nappe, ah, teg si pain bu 200. Waaw, yii lu mu jaxase dem moo rek caak rek sax lekk na ko.
Waa kii du naar, na nga def, na nga bis bi? Waaye naar, yow dafa mel ni weer bi passé fayoo de, daa mel ni fayoo.
Wallahi la, duma la tontu ga, duma la tontu ga. Bu dee da nga tax kani, ma la gën a tox kani. Yow ma ñëw fay, ma fekk la, ma fay la, ma fay la sax 10,000. Wallahi la, nga ñëw fi nga naar fay yow. Man dama woor ga, duma wax.
Yow naar, jarul may jaar ngant lamiñ te di jul lamiñ fayoo laa la wax. Tiriyaa nga rek, ñëwal nga fay ma laa la wax. Léeg-léeg mu jëflante fi maa jëflante yu saf saf. Waaw, nii rek ngay def, yow tiriyaa nga fay ko la rek ngay wala.
Yow ga, yaa ma gën a nekk trian, yaa ma gën a nekk trian. Jambar bi ragal sa jabar, na nga ragal si jabar. Nga ñëw taxaw fi nga naar fay, naar fay la bu yàgg, trian bi, sàcc bi. Wallahi la, bu nekkul woon koor gi, bu nekkul woon koor gi, damay génn fi ma lakk la. Waaye damay bàyyi ba nu dog ba pare.
Ak ci rek meew.
Wuyu ma nag poobar yooyu yëpp zéro, amul dara lu mu si téye. Waaw, naa tey moom il faut mu am résistance. Waaw, yooyu yëpp mooy loolu, biir muy daw daal lu mu jur may dugg si dus bu ko génn rek. Wuyu ma tante, est-ce que duma bàyyi bu suba ma commencé koor gi? Te damaa feebar, sama biir bi mooy daw.
Ma ni la koor gi danga koy eggale laa la wax. Amul bañ toog fii bañ a woor, amul dara, ñëppay woor. Waxoon naa leen démb, kër gi ñëppay woor, kenn du fi dog.
Waaw kay tante, na woore, na woore. Te dugg si douche bi sax na ko arrêté. Waaw, parce que ndox a ngi foofu, est-ce que dugg sax dinaa ndox bi kii nga ndaayam bi boo tax mënu ko.
Waaw tante nag, ku feebar kay nag mooy loolu.
Man de yow xawma looy ñungum ñungumi nii, suñ la waxee da ngay wax ci suuf di ñungum ñungumi, waaye incha Allah de du la tere woor.
Waaye tante, nga ñu ma dara, nga ñu ma dara. Ma ne la xaaral ma mag na dog laa la wax, dog xaaruma, dog xaaruma dara. Waaw, da ngay fay location ku la rey nga yemale. Weer bi fayoo nga naan ma fay nga, bu nga fayee ko ko jox kan moo ko séddee?
Yow ga, ñëw ma fay, ma fekk la si piliyaan bi, ñëw ma fekk la si piliyaan bi foofu nga tëdd, nga ne sa tànk ga day métti, naar mu defal la si diwlin ak xorom, mu bësal la ko, moo jox la sa 50 000 foofu, nga ñaanal ma ga, nga ni may naar ku baax nga, teg nga ñëw fii nga naan fay.
Waaw, mooy jour bi may frotté sama tànk yi te mu wax day métti. Waaw, te ma nekkoon si piliyaan bi, wax nga dëgg, weer ba fay nga, wax nga dëgg. Waaw, bii nga fayagul, bii da deewagul. Ah waaw, mooy sa tàngaay bi nag muy yàpp sama bopp bi, xaaral ma dem noppalu ba si kanam.
Wallahi la, yow ga, boo mënatul koor nga ba, boo mënatul koor bi na ngay ba, waaye ragal sa jabar bu la warul force nga war te mun na nga ñëw fii di indil problème mu naar. Man dama la wax tontu sax ga,